وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Su dul woon ak moom, ñun ñëpp alku nañ. Dama ne wallaahi alxuraan na tax, su dul woon ak alxuraan ñun ñëpp sanku nañ. Dama ne wallaahi alxuraan na tax, su dul woon ak alxuraan ñun ñëpp sanku nañ.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Bokki jullit yi, bokki Daarul Furqaan, bokki Daara Kokki lañ bokk. Xam naa ay kàddu yu gàtt rek ci liggéey bi nga xam ne àndoon nañ ko ak yéen. Mooy jamono ji ku wax Kokki wax ndaje mi nga xam ne baaxoon na fa am at mu jot, di ndaje moo xam ni umpul àdduna sépp, wala barab ba umpul àdduna sépp, ndax xam nañ ko. Bi mu jub see itam ñu amaloon ci ay xalaatu, ay xalaat. Xalaat mooy ay jotaay yoo xam ni dana gën a xamal xamle daara ji, gën a xamle solos daara ji, gën a xamle itam ittey daara ji. Muy jotaay yoo xam ne jàppoon nañ yu am solo la, ba yaakaar naa ni ñëpp doon nañ ko topp. Muy jotaay yoo xam ne itam ña ngi ko doon àndal di ay kilifa, ay borom xam-xam, ñenn ñi seen lépp di daara ji, ñenn ñi seen relation ak daara ji tax ñu ànd ceeg ñoom. Kon nag day yell, day jaadu li alayhi salaatu wasalaam di wax rek, mooy ku santul nit doo sant Yàlla. Faaw nu sant leen, ndax kenn ku ne ci ñoom amoon na ngant, amoon na ngant lu rëy, te nekk na ci xat-xati jamono. Ku ne xam na ne jamono daa xat. Kon nag bu ñu ko nangulee, saa bu ñu leen ko dagaane ñu nangul nu ko, yell na, jaat nañu sant leen. Kon ñoom faaw nu yëkkati ay kàddu sant jëmale ko ci ñoom. Te ñooñu xam ngeen ne ka ci jiitu di al Oustaz Alioune Sall, xam ni moom lañ njëkk siq jotaay fii ak le 26, di koo xam ni xam na Cheikh Ahmad Sakhir loolu, dund na ak moom aslëf, jàpp ko, jàpp ko, jàpp lam jàpp ca moom, ba tax waxtu bu nekk foo ko woowee ne ko damaa soxla waxtaan ak yow ci Kokki, wala damaa soxla waxtaan ak yow ci Alquran wala ci Cheikh Ahmad Sakhir, lu mu ko mën a fekk mu nangul la ko ci lu benn ngànt. Kon moom ñu sant ko, Yàlla dimbali koy nag mu mën a wax ak ñëpp moom, ndax xam ngeen ne taxawaayam ci diine ak taxawaayam ci li réew mi. Kon nag ñaan ko Yàlla bu baax a baax, sant ko, gërëm ko ak mbooleem ñi ci aju ñëpp nag, ndax moom waxtu bu ma ko woowee rek dagaan ci moom la may dagaan ci moom, daama yow boo ko mënoon, bu la neexoon doo bul yëglu, ñëwal, te waxtu bu ne boo ñëwee rek ma siq yow jotaay bi. Kon ñu ngi koy ñaan Yàlla guddal fanam bu baax, may ko ak wér. Sant itam ki nga xam ne suñu waajur la moom itam di lépp, muy docteur Moustapha Wayel, di kenn ci ñi nga xam ne jaaroon na ci daara ji. Yàlla def association bi sax bi nga xam ne mooy doxal liggéeyu daara ji, jiite woon na ko ay jamono, def ci liggéey bu rafet. Moom itam ñu sant ko ci tur daara Kokki lañ bokk, sant ko suñ tur. Moom itam ay lay biiram ak nasihaam, te li ma wax ci kër laay wax ci moom, foo ko woowee moom itam danaan kenn sañ maa woo ci lislaam, kenn sañ maa woo ci daara, rawat na daara ju mel ni Kokki ma gàntul la. Kan nag ñaana ko Yàlla mu sant, ñaana Yàlla mu defal ko fan wu gudd ak wér, ba gën a yokk taxawaayam ci diine ji. Te moom xam ngeen ne jotaay yi ñu siq ak moom ñaari jotaay lañ ko def, ndax xam-xam bu yaatu ak njariñ goo xam ne juddoo na ci. Waaye nag di sant itam sant gu rëy a rëy ki nga xam ne moo jiite association bu ñi nga xam ne ñoo jaaroon daara Kokki, muy Cheikh Massamba Diop, ndax moom ku ne xam na ni yaatal na te liggéey bi bi mu egsee ci moom ak léegi ñëpp gis nañ jëf ji mu ci jëf, muy jëf ju rëy a rëy, yaatal ko Rawat na ci jeunesse bi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara ji. Côté boobu toujours damay wax ne xëy na ñi fi jaaroon échec, maanaam amuñ ci woon ak échec sax, waaye Massamba réussir na si loo xam ni kenn réussiru ko woon, ndax moom bi mu ñëwee dafa jëlaat jeunesse bi yëpp boole leen, ànd ak ñoom liggéey bi, jëflanteeg ñoom ba niñ taxawee tey ñëpp gis nañ ko. Kon nag yal na Yàlla gën koo dëgëral ba ndam yi nga xam ne ñi fi jiitu woon ci yor liggéey bi amoon nañ ko rek mu am lu ko kawe. Sant ko baax, gërëm ko. Waaye sant itam ki nga xam itam mooy chef de village bu Kokki, muy sëñ Cheikh Lo Diop, moom itam ci pëseefam ak ci nangoom, waxtu wu nekk ñu déggante, waxtu wu nekk itam foo ko woowee ci lu mel ni dalal ko ci daara Kokki, waxtaan ak moom Cheikh Ahmad Sakhir, mu nangul la ko ci lu benn ngant. Waaw, ku ne xam na ni xat na, Kokki sori na, waaye fu ma jokkee moom ne ko dama laa soxla ci waxtaanu Kokki rek, mu ne yow waxtu bu la neexee ñëwal, te boo ñëwee rek maan ko yow, damal du sañ gàntu ci loolu. Ñu sant ko, gërëm ko, ñaana ko Yàlla. Koroon nag ñëpp gis nañ waxtaan bu am solo bi mu def, yaakaar naa ñu bëri tamit gis nañ fa mu toll. Sant bu baax itam sunu waajur moom itam di docteur Djim Dramé, Djim Ousmane Dramé, di koo xam ne moom na mu ko waxee rek, ren mooy 26 at yoo xam ne mës sa dañ di gëstu ci daaray Kokki, di gëstu ci Ahmad Sakhir. Looloo tax ñu sant ko, gërëm ko, ñaana ko Yàlla, ndax moom léppam mën naa ne gëstoom sax daa wax daaray Kokki rek, waaye léppam alxuraan ak ñi fi jaaroon. Kon ndax gis ngeen waxtaan wi ñu seq ak moom, te seqoon nañ ko ak moom lu jiitu lii, muy ku baax, muy ku am njariñ. Waaw, ndax moom jotaayam bi rek gis ngeen ni ñu ko divisé, dañ ko divisé woon ci ñetti parti, ndax pëseef ak itte. Waaw, moom itam foo ko woowee rek ak lu mun a jàpp da koy bàyyi daal lay recevoir ngir lan? Ngir diine, ngir alxuraan, ngir daara ju mel daaray Kokki. Kon nag yal na Yàlla yokk xam-xamam, barkeel ko ba lépp luy naalam daal suñu borom gën ko ci dolli ay tawfeex. Loolu lañ koy ñaanal moom docteur Djim Ousmane Dramé. Waaye di sant bu baax itam Oustaz Ahmadou Mokhtar Diop nga xam ne moo nekk Thiès, di xale boo xam ne ñëpp xam nañ ko, maanaam ak ci yar ak ci teggin, waaye surtout xam-xam bi. Xam ngeen ne jotaayam moom ñaari dañ ko séddaloon ci ñaari jotaay, waaye gis ngeen fi mu egg yëpp ndax lan? Xam-xamam ak ku dégg Ahmadou Mokhtar rek ni ngay sawaree ci moom. Moom itam ba ma ko bañ ko woowee sàkku ci moom la ñuy sàkku ci moom, ca saasa lañ ko nangul, bàyyi daara ja, bàyyi yitte jëpp, daan ne ma liggéey bi ci liggéey bii ñuy def ci daara la bokk. Kon nag ñu sant ko bu baax, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla barkeel itteem ji, barkeel daaraam ji ba mu mel ni daaray Kokki, ndax taxawaayam réy na lool moom Ahmadou Mokhtar, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Waaye sant itam suñ mbokk Seydina Amar Lo bi nga xam ne waa kër waa juróom ñëpp Kokki lañ jànge daanaka, muy doomi Cheikh Tidiane Lo, di doomi Alxaaj Taala Lo, muxaddam Alxaaj Malik boobu nekk si Sébikotane, ndax moom itam fuñ ko soxlaa rek mu ànd ak ñun, boole ay ñaanam ak ay laabireem ak ay encouragement am waxtu wu nekk. Léeg-léeg ma koy tooñ sax ci lu mel noonu. Kon nag ma ñu sant ko bu baax ci turu daara Kokki lañ bokk, waaye su turu Daarul Furqaan, ñaanal ko Yàlla mu sàmm ko, ndax ku am yéene la ci daara ji. Lem ca tollool muy xam-xam bi ko Yàlla dénk mu ngi koy def. Bu yàggul def ay bayiti wolofal toll ci 50 bayit jëmale ko ci Ahmad Sakhir, te loolu yaakaar naa dinaa leen ko dittal balaa yàgg. Waaye sant bu baax itam al ustaas Daam Xulle. Daam Xulle moom itam li ma wax ci Ahmadou Mokhtar sànq rek laay wax ci moom. Waaw, korog daa bàyyi itteem, bàyyi itteem jëpp, moo xam ca daara ja ne ma liggéey bi ci la bokk. Ba noppi la ci gën a yéeme, bañ defee jotaay ba noppi mu ànd ak ñun ca barab daara ja, fu nekk mu won ko, lu nekk mu won ñu ko ca, fii mooy nangam, fii mooy nangam, ba daara ji jeex, ngir mbaaxam ak yaatoom. Kon nag moom itam ñaanal ko Yàlla mu fayal nu ko yiw, sàmmal nu ko lu yàgg a yàgg, ba naar yi nga xam ne am na ko mu motal ko nu mu ko bëggee. Waaye di sant bu baax itam suñ mbokk Mubarak Lo, Moom itam docteur Moubarak, DG Moubarak, di jàmbaar joo xam ni di doomi jàmbaar, muy suñ waajuru teddoo di Alxaaji Ahmed Lo Ndiémé. Moom sax nee na Alxaaji Moubarak loolu tuddoon, Ahmed Lo Moubarak. Waaw, ndax ku ne xam ne Ahmed Lo Ndiémé moo nekkoon ak Cheikh Ahmad Sakhir, di ko dimbali ci biir ak ci biti, ba mu ni ko joxee ndigal mu sanc Manaaru Huda. Kon nag doomam moom itam ci ñi seqaloon jotaay la bokk. Bañ ko woowee mu sawar ci lool, bëgg ci lool, ba noppi lu ne mu daj ko ci ngir Yàlla ak mbaax, ngir Yàlla ak kóllëre gi waajuram seqoon daal Koki. Kon moom itam faaw nu ñaana ko Yàlla, sant ko. Waaye nag di jagle sant gu baax a baax, sant gu rëy rëy, ki nga xam ni bu lii yëpp antoo ñuy dem fu nekk di am jotaay yu leer ak nii ñu ko booleel di ko wane ci àdduna, ginnaaw Yàlla lépp moom la. Léeg-léeg sax donga yi di tooñ ma ci ne danga léeg-léeg ku mel ni wala bañ a tudd turam sax mooy tooñ ne ma dangaa farak Sëñ As. Ma ne ko maa yey, loolu laa ko ci tegal, ndax xam rek itteem, waaye xam itam lépp benn la. Bu jotaay yi leeree fu nekk ñu fay dem, yëf yi di mën a antu nii, ginnaaw Yàlla moom la, ci dogal bi Yàlla moom la. Waaw, loolu nag ñu sant ko, gërëm ko bu baax a baax, muy Alxaaji As Ndaw. Looloo waral léeg-léeg fu ñu defee jotaay ba noppi, jotaay yi ñu doon def, tudd ko fa, gërëm ko, sàkkul ko foofu ñaan, ñaana ko ñun tam suñu ñaani bopp. Waaw, ndax rek mbaaxam, waaye bëggam Alxuraan, bëggam Cheikh Ahmad Sakhir, te la ko waral mooy lépp rek bëggam Alxuraan te lay dugg, ndax Alxuraan moo ko booleeg Cheikh Ahmad Sakhir. Waaw, kon moom man personnellement ñu sant ko bu baax a baax, wala ma sant ko bu baax a baax, gërëm ko, ñaana ko Yàlla, muy julli dëgg. Waaw, muy borom teraanga joo xam ne nii li suñ borom Yàlla di nattoo ku mu dénk teraanga, nattoo ko moom, musal na ko ci. Waaw, muy gis sa bopp wala naw sa jëf, loolu Yàlla dimbali na ko ci ba dindi na ko ci moom. Waaw, te itam la Yonent bi waxoon rek lan moo nekk ci moom: wa ma tawaada ahadun illa rafaahu llah. Waaw, kenn du wàccee boppam loolu ne Yàlla da ko yëkkati. Loolu tax yaakaar naa tey dimension bi mu am ci réew mi, am ko ci seen daara yi ak mboolem ñi bëgg lu baax, mu am ko ci. Ndax li ma koy faral di waxee rek mooy ne boo doon dem leen teeg nit ñi baa ngay jaxasoo ak ñoom, di dégg liñ lay ñaanal, di dégg mbaax gi ñuy wax ci yow, da nga yéemu ci Yàlla. Waaye loolu lépp sa jëf la. Kon nag yal na ko Yàlla musal, aar ko, lafal ko cat, ba taxawaay bii mu am, am ko ci daara, am ko ci daara bu mel daara Koki, Yàlla dimbali ko ci, Yàlla barkeelal ko nag naalam bu rëy ba la ca Kaffrine, muy daara Alxaaj Jamil Ndaw jële ca Kaffrine, nga xam ne ay doomi jullit la fa jël teg leen fa. La doomi boppam di lekk ca la ñuy lekk, la doomi boppam di naan ca la ñuy naan, la ñuy def ay doomi boppam di ko def, loolu la leen def loo. Ba nag boole mbooleem ñi fa nekk, kenn ku nekk di taxaw xale ya la si àq mu di la ko jox, ba noppi séentu ci yow dara. Kon nag ku mel noonu yaakaar naa ñëpp war nañ koo ñaanal, ñëpp war nañ koo gën a dolli ay ñaan ci boromam ngir la mu teel nu ko, teel ko umma islamiya bépp moom. Ndax moom daal des su mën a wax, ndax ni ñëpp di def, ñenn ñi di ko def. Nit ki bu la Yàlla dénkee alal, foo toll am ci ñëw ci yow di wax, loolu Yàlla muccal na ko ci. Ndax maa ngi koy nettali bu yàggul korog bi ma dalalee, te loolu dinaa ci ñëw, bi ma dalalee Oustaz Malick Diop ca Mbuur, ma ne ko dafa am ku ñëw ci moom, booba sax moom sax gisuma, xam naa ne di waxanteeg moom, xam naa jombul am na ku mu fa tudd, waaye koroog sëñ As lam ko tontu mooy dégg naa ci làmmiñ boppam wax ko ne ko al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi. Waaw, ne ko jullit dëgg daal mooy koo xam ni jullit ñi mucc nañ ci làmmiñam, mucc ci loxoom. Moom laa dégg mu koy tontu. Te ku mel noonu nag toll fi mu toll ba noppi, yow amul kenn ku ñëw ci yow di la wax, wala bu la waxee la nga koy tontu mooy lislaam. Loolu ko ku mat a bàyyi xel la, ku mat a ñaanal Yàlla. Waaw, kon nag ñu sant ko bu baax a baax, ñaan Yàlla daal mu yokk ko biir biti, Ak wabu tax yi ji nga xam ne sëñ Maxtaar moo ko joxoon te tam am ci yéene lool, nga xam ne da ko jàppee ne ku dem ma dem, ku demul ma dem. Waaw, ndax yéene jiñ ci am mooy loolu, ku dem mu dem, ku demul mu dem, xaaru ci kenn. Loola nag yal na ko ci Yàlla dimbali ba mu kawe njot, tam doon jullit boo xam ni tam ku rafet njott la diggante ma boromam, ku am kóolute la diggante ma boromam, te loolu la lislaam bëgg. Suñu borom Yàlla dafa bëgg waxtu bu nekk jullit bi di am kóolute diggante ak moom, am kóolute diggante ma boromam. Moo tax fu ko waaye woowee rek di ko wax ci wàllu waqfu, naan ko sa liggéey bu rëy bee waqfu nga ca war a def ak nangam nangam, mooy la kenn ku ne bu defee li ko war loolay waqfu, kenn ku ne ci nu waqfu la. Lam cay faral di teg tamit muy lu yenu maanaa lu xel nangu, mooy ne Serigne Touba radiyallahu anhu bi mu fiy jógee bàyyi foon benn waqfu, bàyyi foon sax lu mat 50,000, te tey liñ réalisé ginnaawam ëpp na ay waqfu dem. Nga dem Tiwaawan, Cheikh Seydi Hadji Malick ba mu fiy jógee bàyyiwul foon lu ëpp 50,000, bàyyiwul foon benn waqfu, te tey lañ réalisé ginnaawam ëpp na ay milliards dem, du jeex ba ilaa ba ilaa qiyaamati. Moom nag pas-pas boobu la am ci diggante boromam, ci liggéeyam bu rëy bi ca Kaffrine, am ko ci liggéeyam bu rëy bi ci wabtaxi fi maa ataaka Allaahu ji ko Sëñ Maxtaar tànnal. Kon nag ñu sant ko bu baax, gërëm ko, sàkkul ko ñaan ci ñëpp, ñëpp xam ni itam liggéey bi daal bu antoo ba ñëpp di gis jotaay di ko gis na mu waree, lépp moom la, sant bi yëpp moom la. Sant tamit Oustaz Malick Diop ca Mbour bu baax a baax, sant bu baax itam sëñ Fallou Gaslo Mbour, ñaana ko Yàlla moom itam ci ay ñaanam waxtu bu ne mu ñu ko yónnee ak jëfam ak ay teraangaam yoo xam ne jàpp na ci bu baax a baax a baax lu kenn mu tax. Te moom la ma koy faral di wax mooy ne la ko sëñ Maxtaar waxoon rek, waaw, moom bu xamee kenn balaa nooy bu la sañoon bala laa xam daal di ko xam la ba noppi. Kon nag sant ko, gërëm ko, ñaana ko Yàlla ci loolu. Moom tamit day faral di wax ne man ñii rek laa ñee, muy ku mel ni As Ndaw, suñu baay Abdoulaye Sylla, ñu baax ñooñu def lu baax daal laa ñee, waaye ñëw ma keneen, te loolu tamit mbaaxam moo ko waral. Kon di sant ñëpp, di sant ñi doon topp, ñi nga xam ne ñoo doon topp di jël waxtaan di ko dugal ci groupe WhatsApp bi Daaray Koki international ano 70, ak mbooleem ñi nga xam ne sax xamuñ Daaray Koki te waxtaan luñ dugal rek ñoo tamit ñu dugal ko seeni groupe. Waaw, fu ne lañ koy dugal, fu ne fu ne ni day woo téléphone naan gën nga ñu, gën ngeen noo xamal, gën ngeen noo yaatalal, lu ne ñu koy wax. Lépp nag sant leen, gërëm leen, ñaanal leen Yàlla. Daara Furqaan daal lay yitteem, lay pasteefam mooy ne alquran dong lay servi nag, xam-xam dong, lislaam dong lay servi, waaw, ci àdduna sépp. Sant bu baax a baax tamit, jeexalee ko foofu suñu mbokk yi ñu faral di àndal, nga xam ne ñoom la ñuy faral di àndal, ñu nekkal ñu ci jumtukaay yi, di Papa Diop mi nga xam ni xam ngeen ko, defe naa moom ngeen dégg ma koy tudd saa bu émission bi jeexee, moo ñu nekkal ci caméra bi ak ci jumtukaay yi, ak Cheikh Moustapha Mële, te ñoom ñëpp itam doon ay borom yitte, nekk seen yitte, waaye foo leen woowee rek ne tey dama am enregistrement nangam wala dama am tournée nangam, foofa lu mu sori sori, lu mu xat-xat, danañ bàyyi lan doon def ñoom ngir Yàlla ak liggéey bi, ngir Yàlla ak ànd ak man. Ñu sant leen, ñu ay xale yu mat a ñaanal, sant leen, gërëm leen, ñaanal leen Yàlla. Te ñoom loolu seen tuñ ci dara, seen bopp la ñuy jëfal. Ndax la ma leen ko waxee woon mooy ñoom loolu boo gisee ñu koy def, Alxuraan la ñuy jëfal. Alxuraan am na fay, waaw, te yem fa gi yemul ci àdduna, da ciy tàmbalee rek, waaye àllaaxira ngay xam ne yow la nga doon jëf buñ la ko wanee da nga ko doon xeeb. Yal na Yàlla defal ak dégg ak topp. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, ñaanal ñëpp ñu doon topp daal, kuñ tudd ak kuñ tudd lépp sant nañ leen. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Su dul woon ak moom ñun ñëpp alku nañ. Dama ne wallaahi alxuraan na tax su dul woon ak alxuraan ñun ñëpp sanku nañ. Dama ne wallaahi alxuraan na tax su dul woon ak alxuraan ñun ñëpp sanku nañ.